Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, na ngi julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, di ni di siyaar kilifa ak yoon wi, Sayid Cheikh Muhammadul Muntaqa Ibnu Sayyidil Bachir, di nuyu Cheikh Maam Mor Anta Sali Mbakke, di ndokkeel Sëriñ Sidi Mbakke Ibnu Cheikh Abdoul Ahad. Noo ngi fii ci Touba Mbella TV, ci machine bi Sëriñ Omar Diop ak ñu koy jàppale, di àndandoo ak yéen ci rek jëmm ju tedd ji, di jëmm ju màgg ji nga xam ne taarix du ko fàtte mukk, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne Yàlla moo ko yoroon jamono ci weer wi nu toll di sawaal, di 23 ci weer wi, ci la ko Yàlla tabaraka wa taala wàcce woon ci jamono ci kër Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim di way juróom ni ko ñëpp xamee, soxna Mariama Jaxate di way juróom bu jigéen. Tabarakallahu, mu bokk ak Cheikh Souhaïbou Mbacké way jur. Mu mel ne kon bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, di ci sant sunu boroom tabaraka wa taala ci ni ko Yàlla def ak ni ko Yàlla melal. Jëmm joo xam ne bim wàccee jamono, niñ ko yàgg a waxe te yàgg ko dégge noonu, way juróom wu tedd wa Cheikhul Xadim radiallahu anhu wax na ci ay mbir, bokk na ci lam wax ci moom: jëmma ngoog joo xam ne juma am yaakaar la. Bokk na ca lam wax: li ma doon ñaan li ci ëpp, sama boroom xamal na ma ne ma nangu na. Xam ngeen lu taxa? Ñu ne ko déedéet. Mu ne Yàlla jox na ma biig doom joo xam ne am naa lool yaakaar ci ne dana ma taqaleel diggante dëgg ak neen. Loolu bi mu koy wax, mag ñi wax nañu ne Sëriñ Xamsatu Jaxate ak Maam Kale Sëy fekke nañu jataay ba, tudd na seeni tur. Kon muy jëmm joo xam ne ñu ko waajal ba mu jekk, mu dikk jamono, doon ki mu doon, doon li mu doon, ba àgg fi mu àgg, xam li mu xam, man li mu man. Bi bis bi dellusee ko Cheikhul Xadim radiallahu anhu di berndeel, bi mu koy jox tur bi mu ko jox, wax ne tura ngi ma jox ko woo xam ne képp ku ko man te mu set doo dem safara. Mu mel ne kon moom bi mu ñëwee jamono rek la tàmbalee rammoo. Wax nañu ne mag ñi eggoon nañ ci kenn ku nekk di jàngal sa morom tur wi niñ koy prononcé, niñ koy tuddee. Wax nañ ne dañoo mujj bind ko mbind mu rëy, taf ko ca buntu kër Cheikhul Xadim, nit ñi di ci teg seeni bët. Loolu 1914 la woon, ca weeru septembre wa. Ñu jàppatul dëgg-dëgg lim ba ca septembre ba, waaye ci weeru septembre ci atum 1914 ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gane jamono ci kër Cheikhul Xadim. Mu gimmi rek jël léppam jox Sëñ Tuuba. Def na ci xasiida, xëy na ba léegi daanu ci dikk, dana ko xool-xool gisuñu ko, waaye daanu ci dikk. Def na xasiida ci Cheikhul Xadim, ay xasiida, ay xasiida ci Cheikhul Xadim. Turam yi itam di tur woo xam ne doxantu na bu baax a baax ci biir mbindi Cheikhul Xadim yi. Ñi nga xam ne dañu am takk ci xasiida yi, ñu ciy génne ay mbir yu doy kéemaan. Wax nañu sax xasida limaahin basirin mooy gi sëñ bi tëgg ci xuruufi laxad jaakum rasulun ba ay ba jeex. Dañu mbirum Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Dafa jaxasoo ak xasida googu. Mu doonoon xasida gum fonk moom ci boppam nag, ak yeneen ak yeneen yu demee ne moom. Su ko defee rek kon ñi nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, jëmm la joo xam ne suñ boroom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy def lu ko soob ci ku ko soob, moom la soob rek mu def ko nii mu mel. Ñu bàyyi xel nag ne njabootu Cheikhul Xadim, kenn ku ne ak jagle yi la Yàlla jox, kenn ku ne ak melokaan wi la sunu boroom jox, kenn ku nekkit ak bis bi la Yàlla jagleel. Kon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu an jëmm joo xam ne dafa mat sëkk, mat ci bind, mat ci jikko, mat ci melo, mat ci wax, mat ci jëf, mat ci jëflente. Muy jëmm joo xam ne ngor jëmu ko, lislaam jëmu ko, ak bokk jëmu ko, taalibe jëmu ko. Lenn lu ci nekk la ko ci Yàlla togg jëf na ko ba mat sëkk. Mi ko xam ne ñaari tànkam yi, tànk benn bi da ko rég ba mu dër këng ci shariatul mutahara, beneen bi mu bës ko ba mu dër këng ci xaqiqatul munawara. Di boroom fit wu dëgër, di boroom njàmbaar gu tar, di boroom xel mu lëng te rafet. Ni jàmbaari Sëriñ Tuubaa joo xam ne yëkkati na sorooru lislaam, samp drapeau lislaam, faxas lépp loo xam ne pënd la bu doon jéem a faggal lislaam, doonoon kenn lu dër lu bokk ci kenu yi nga xam ne ñoo yanu mbaarum sunu borom mi tabaaraka wa taala. Mu doon koo xam ne yokku na taaru murit, siggal na Sëñ Tuubaa, sagal na ko, jubbanti na mag ñi, yaraat na ndaw ñi, teg leen ci yoonu njub. Mi ko xam ne fu ko dëgg fekk wala fu mu fekk dëgg rek yëkkati na ko jox suñu borom tabaaraka wa taala. Di borom fulla ju mat sëkk ak fayda ak jom ak njàmbaar, di nit ko am solo, ku diiñ ko mat sëkk li mu doon, koo xam ne lu ñàkk solo ak lu tuuti waxu ci dara. Dafa daan wax ne diggante dugg ak génn day lépp lu ngeen fa seen muy ñuul du Abdul Ahad. Mi koo xam ne bi mu róonoo yanu xilaaf ak Cheikhul Xadim gi ba kera bi mu ko yenni ko wuy ji sunu boroom tabaaraka wa taala, fekki way juróom wu tedd wa, defu fi lu dul lu defu. Ak njàmbaar dafi wone, fulla la fi wone, fit la fi wone, Yàlla la fi wone, yonent bi Xaadimu rasul. Di ko xam ne aw doxinam weesuwul woon nam waxe woon ne noonu la Sëñ Tuubaa waxe woon, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Ndax daf noo waxoon ca at mooma ca waxi rajo booba ne ku ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, boo geesoo gis mbooloo ci sa ginnaaw. Lépp lu waay am atan ko joxe ngir Yàlla, foo geesu gis ko la ko attan a jox ngir Yàlla. Lépp lu waay am te atuna ko joxe ngir Yàlla it, boo waroon àdduna ba mu dajit doo gis ko la ko attan a jox ngir Yàlla. Muy ko xam te xàmmee nag, koo xam ne jëmmam ak jëfam ak meloom mi ngi mel na rek ni muy waxee. Muy jëmm joo xam ne waxam musta weddi jëfam, jëfam it musta weddi waxam. Damay wax ne moom musul wax kenn ne ko ñëw nu dem, musul wax kenn ne ko demal ma fekk la fa, ñëw leen nu dem rek lay wax. Di ko xam ne waxtu nekk ma nga ca kanam, lépp luñ yëkkati jëme ci Yàlla wala mu yëkkati ko moom jëme ci Yàlla, jëf na ca loo xam ne moo ca man ku dul jëmmam. Muy ko xam ne dafa xamoon àddina, xam nax yi àddina ëmb ak waram, mu teel ko bàyyi xel won ko ginnaaw. Daana wax ne lépp lu ma àddina jëlal da ko sàcc, te su ma ko yëgee dinaa ko dàq, te su ma ko jotee dinaa ko nangu. Muy koo xam ne kon àddina yóbbulu ko dara. Dafa daan wax sama ginnaaw jox naa ko nit ñi, sama kanam jox naa ko sunu borom tabaraka wa taala. Muy koo xam ne moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fi mu toll woon ci jamono dafa meloon ni jant bu digg njolloor rek, jant bu feqee ci penku ne yor ba digg njolloor, tiim ñëpp di keral ñëpp, Di niital ñëpp, di tàngal ñëpp, ñëpp di ko yëg. Ku nekk ci àdduna, moo xam nit la, moo xam bàyyi ma la, moo xam lu mu mën di doon rek, di yëg nekku jant bi. Noonu la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké meloon ci jamono. Su ko defee kon xam naa rek sëñ Omar ñu taxawandi fii incha allahu taala. Ginnaaw étape par étape la ñu bëgg di def waxtaan wi ba keroog ñu egg ci màggal gi. Su ko defee rek kon diggante 10 minute, 11 minute ba 15 minute, luñ jot gi may rek incha allahu tabaraka wa taala, nu def ko ak yéen ngir rek fàttaliku, ndax waxtaani ku baax dafay wàccee yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Kon jaam bi taatunul ci jëmmam, taatunul ci boppam, bëggalul boppam lu ëpp te gën yërmande Yàlla, ndax yërmande Yàlla lépp ngi ci biir. Yërmande Yàlla bu doon lu ñuy xar, boo ko xaree lépp a ngi ci biir. Texeg àddina ak texeg àllaaxira ngi ci biir. Te texeg àddina ak àllaaxira boo ko xaree fekk ca jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira boo ko xaree fekk ca biir mbégteem àdduna ak mbégteem àllaaxira. Nga di ko topp noonu benn par benn bare ko alhamdulilahi rabbil alamina. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Ngeen àndoon ak seen mbokk Assane Fall Xadimul Xadim ci Touba Mbella TV. Ñu àndoon ak Serigne Omar Diop. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.